Noonu Moussa mu ni ko: "Déedéet Dieynaba, bul def noonu, bul dagg sa contrat, bul dindi sa contrat. Comme que woo nañ la, nga xas ba commencé liggéey, bul yàq sa liggéey, continuer rek nga liggéey. Xëy na xelam moo toll foofu noonu rek, moo tax muy waxee noonu. De toute façon yow jigéen bu gëm sa bopp nga, te xam naa la, te bëgg nga sa bopp tamit. Waaw, lii mu tax nga yàq sa liggéey, jaayante nga ba ñëw ba fii. Wax fa dëgg Yàlla, place bi danga ko mérito, bu dee waxante dëgg, mais bul topp sa xol. Waaw, lii du dara, day jeex. Continuer rek nga liggéey sa liggéey. Yàlla baax na, lépp dina baax incha Allah." Yi wax lii, xëy na xelam moo tollu foofu noonu rek, mais bul mës a yàq sa liggéey. Dieynaba commencé jàpp confiance, mu ne ko: "Instant bi nii dama xaw sonn nag, mais xam naa demee incha Allah naa la rappeler ñu gën a waxtaan." Dieynaba kontaan, mu ne ko: "Waaw, baax na, ok, ciao." Si noonu lendemain bi Dieynaba yeewu ay 8 heures, war a xëy bureau. Ba mu ñëwee ba bureau, taxaw xalaat li ko Moussa waxoon: concentré wu ci sa bopp, mu lijjanti kii ak menaces yi muy def wala imposé yi mu la imposé, focusal ci sa bopp nga liggéey, parce que mérito nga liggéey bi ngay liggéey. Si noonu la ñëw dugg ci biir bureau bi, xam nga, fekk fa directeur bi. Directeur bi mu ne ko: "Ça va Dieynaba, ñëw nga?" Mu ne ko: "Waaw, ñëw naa." Si noonu ñoom ñaar commencé waxtaan. Après directeur bi mu ne ko: "À partir d'aujourd'hui entreprise bi da lay jox oto ba pare jox la logement, waaw, pour nga gën a jege entreprise bi. Wutal na la logement en face entreprise bi pour mu gën a jege si yow. Oto boo xam ni si ngay dawee say course ak yooyu noonu." Dieynaba kontaan, gëmeewu ko woon oto, gëmeewu ko woon. Dieynaba kontaan, mu ne ko: "Sëñ bi, danga may nax?" Mu ne ko: "Déedéet, naxuma la de, si contrat bi la bokk." Dieynaba kontaan, mu ne ko: "Waa, vraiment vraiment kontaan naa, moom bett na ma trop trop trop." Mais après Dieynaba noppi, ree taxaw noppi, mu ne ko: "Ah sëñ bi, mbaa oto bi ak li nga may jox ni logement bi, liggéey bi kese moo tax nga jox ma ko?" Sëñ mu ne ko: "Ah, wax fa dëgg Yàlla, liggéey bi kese moo tax ma jox la ko." Mu ne: "Ah, bu dee liggéey bi kese moo tax nga jox ma ko de, baax na." Parce que mi ngi xalaataat démb li ko waa ji waxoon, li mu ko jéemoon imposé, xelam commencé ñaaw. Si noonu waa ji commencé waxtaan ak moom, mu ni ko: "Vraiment, wallahi, bu dee waxante dëgg rek, man danga ma neex, jigéen bu rafet nga, danga ma neex te dem la bëgg." Dieynaba mu ni ko: "Sëñ bi, nañu yam si cadre liggéey, comme que liggéey lañu sekk, nañu yam si domaine liggéey, nañu doon ay professionnel tuuti. Man mii di wax ak yow nii, dañ may waajal takk, waaw, te bëgg naa nga respecté ma nag, ma respecté la." Ah, si noonu sëñ bi mu ne ko: "Ah, dégg naa sa kàddu, à partir d'aujourd'hui kon naa la jox cër bi nga moom." Mu ne ko: "Ah, man na wax fa dëgg Yàlla, loolu laa bëgg, te bëgguma dara muy ñaaw entre suñu diggante, nañu sekk liggéey rek, waaw, ñu yem foofu." Noonu Dieynaba génn rek woo far bi Moussa, parce que moom ak Moussa ñu ngi sekk relation. Mu woo Moussa, mu ne ko: "Tey nouvelle bu neex laa lay wax. Ah, sama patron bi de nee na daf may jëndal oto, waaw, daf may jox oto, waaw, wutal ma appartement meublé en face entreprise bi may liggéey. Loolu moom nouvelle bu neex la, te yaa ma waxoon nag bul bàyyi liggéey bi, continuer nga concentré wu. Merci beaucoup si say conseil." Moussa mu ne ko: "Ah, loolu moom nouvelle bu neex la, mais de toute façon gën a concentré wu te bul bàyyi, bul bàyyi, ne woon naa la bul bàyyi." Mu ne ko: "Wax fa dëgg Yàlla, waxoon nga ma ko, mais kontaan naa trop nag." Dieynaba mu ne ko: "Mais lenn rek laa bëgg, mooy bëgg naa la invité." Ah, Moussa mu ne ko: "Fan?" Mu ne ko: "Bëgg naa la invité, ma ak yow ñu dem resto." Ah, si noonu Moussa mu ne ko: "Ah Dieynaba, est-ce que am nga xaalis pour resto?" Ah, Dieynaba mu ne ko: "Incha Allah mën naa gérer, bu ñu demee resto incha Allah mën naa gérer lépp, yow ñëwal rek, naa programme jour nangam ñu doxantu foofu." Noonu lendemain bi Dieynaba solu ba rafet, génn di xaar Moussa pour ñu dem resto. Si noonu ba mu génnee mu woo ko, ñu daje. Moussa mi ngi sol benn, waaw, bu dem bu simple, solo bu simple, wane baadoola bi. Ñu arrêté taxi, yéeg si taxi bi, ñuy waxtaan. Waaw, moment yi nekk si taxi ñuy waxtaan, waaw, kafo, egg si restaurant bi. Ba ñu eggee, waa ji dalal leen, waaw, mun leen ñëw leen côté bee ngeen toogee côté bee ne. Ñu dem toog, commande bi ñëw, ñuy waxtaan, ñu lekk ba suur. Moment yooyu Dieynaba di ko expliquer journée am, li mu daj ak coono yi ak entreprise bi li mu koy imposer instant bi nii pour mu am ko, comme ay matériel wala ay loo xam ne daf koy soxla, comme ay oto, ay logement yëpp. Xam nga, muy waxtaan ak Moussa, Moussa kontaan moom tamit, ñuy kaf di foo.
Moment yooyu serveur bi ñëw. Ba mu ñëwee nag, mu war ko fay. Dieynaba génne xaalis pour fay ko. Serveur mu ne ko: "Ah, seet lii de fay nañ ko ba pare." Dieynaba jaaxle, mu ne: "Waa, nu mu mën nekkee?" Serveur mu ne ko: "Lii de fay nañ ko ba pare, fay nañ ko avant ngeen fii ñëw." Si noonu Dieynaba laaj ko: "Moussa, yow xanaa yaa fay lii?" Moussa mu ne ko: "Déedéet, man maa ngi nii, nee naa la man damay taqalaatu, aw ma dara, nan laay fayee lii?" Ah, Dieynaba jaaxle. Noonu ñuy waxtaan, ah, continuer. Après si noonu la ko Moussa mu ne ko: "Ah, wax fa dëgg Yàlla, Dieynaba, bëgg naa ñu waxtaan." Mu ne ko: "Mbaa jàmm la?" Moussa mu ne ko: "Ah, wax fa dëgg Yàlla, yàgg nañu te ànd nañu fu nekk, toog nañu fu nekk. Wax fa dëgg Yàlla, bëgg naa la trop, te bu ma sañoon nag nga doon sama jabar." Dieynaba tiit, émotion jàpp ko, mu tiit. Moussa téye loxo, mu ne fa: "Wax fa dëgg Yàlla, gis naa si yow ay jikko yu baax yoo xam ni ku la am am jabar, te am naa yéene def la sama soxna nag, bu dee waxante dëgg rek." Dieynaba kontaan, mu ne ko: "Ah, loolu moom nouvelle bu neex la. Waaw, loolu moom nouvelle bu neex la moom. Te wax fa dëgg Yàlla, lépp loo gis rek waxtaan la tamit, te doon nga góor bu baax tamit, góor bu am yërmande, te sopp naa la tamit." Ah, si noonu Moussa mu ne ko: "Xam naa mère bi bu ko déggee moom dina gën a kontaan." Dieynaba mu ne ko: "Ah, mère bi moo xam naa boobaa la may gën a jàpp. Ah, mais Yàlla baax na." Si noonu après la Moussa woo yaay ji, mu ne ko: "Ah, man moom bëgg naa takk Dieynaba." Yaay ji kontaan. Yaay ji mu ne ko: "Ah, loolu moom nouvelle bu neex la moom." Si noonu lendemain bi yaay ji woo Dieynaba, mu ne ko: "Dieynaba, bëgg naa nga seet si ma nag." Dieynaba mu ne ko: "Ah, wax dëgg Yàlla, bëgg naa loolu, seet si la nag, ñu toog waxtaan." Noonu la ko yaay ji xamal ni doom ji wax na ko daf ko bëgg a takk, ànd na si lool te lu ko neex la tamit. Yaay ji nangul na Dieynaba moom, wax fa dëgg Yàlla, jigéen bu baax la te jigéen bu yaru la. Waaw, si noonu la yaay ji ne Dieynaba: "Man moo wax fa dëgg Yàlla, instant foog ñu gisante, te xam naa dem lay jox sama adresse, comme ça que nga seet si ma." Dieynaba mu ne ko: "Waaw, baax na, mën naa la seet si." Si noonu Dieynaba yeewu war seet si mère bi, sanse, sangu bët set, solu lu nice, arrêté taxi, war seet si mère bi, parce que mère bi jox na ko adresse, jox na ko lépp. Si la expliqué taximan bi, taximan mu ni ko: "Man xam naa foofu." Ah, taximan bi taal dem. Mais après affaire yi commencé jaaxal Dieynaba, parce que taximan bi koñ yi mu dugg ay koñ yu luxe la, koñ yu set wecc. Dieynaba xaw jaaxle. Jékki saay taximan bi ñëw ba ci benn gàll rek taxaw. Moment yooyu yëpp Dieynaba jaaxle na. Taximan bi dugg seere, mu ni ko: "Fii la?" Dieynaba mu ni ko: "Du fii de." Taximan mu ni ko: "Fii la kay, wooteel." Ci noonu la Dieynaba jël téléphone am woo mère, mu ni ko: "Man de, est-ce que juumuma fi ma ñëw?" Dieynaba mu ni ko mère bi mu ni ko: "Juumoo de, foofu la." Mu woote, gardien bi tijj, mu ni ko: "Foo jëm?" Mu ni ko: "Diw laay seet, mais côté bii la ma yewal." Gardien mu ni ko: "Kaay, ñëwal." Ah, Dieynaba mu ni ko: "Déedéet, xaaral." Dieynaba parce que gëmul ni mère bi kër googu noonu la dëkk, kër gu rafet, immeuble bu rafet. Mu woote waat, mère mu ni ko: "Dieynaba, fii laa dëkk, ñëwal rek, dugal, continuer." Si noonu la ànd ak gardien bi dugg si biir, fekk mère bi toog, mu ñëw nuyu mère bi toog. Te ba muy daje mère bi, mère bi yorul woon dara, baadoola la, amul dara, tilim, mu sauvé ko. Nekkete mère boobu si immeuble boobu la dëkk. Si noonu mère mu ni ko: "Toogal." Mu toog, ñoom ñaar ñuy waxtaan. Mère mu ni ko: "Ah, bëgg naa wax ak yow." Dieynaba mu ni ko: "Ah, mais maman, yow fi nga dëkk?" Mère mu ni ko: "Waaw, ah, fii laa dëkk, mais bëgg naa ñu waxtaan." Mère mu ni ko: "Kër gi sama kër doom la, sama doom bi mu la booleel, yéen ñaar ngeen di waxtaan ba bëggante. Kim la newoon amul dara, amul tus, far Yàlla nga bëgg ko si lu amul tus loolu, amul dara loolu, moom moom kër gi, moom moom immeuble bi." Dieynaba jaaxle, mu ni ko: "Est-ce xam nga benn affaire? Ba muy taw nga sauvé ma, nga dugal ma ci entreprise bi, femme boobu jaxase la ak sa directeur, ñu dàq la, nga lépp ngir man. Directeur boobu mooy sama doom bi, sama doom bi moom moom entreprise boobu." Dieynaba jóg gën a jaaxle, mu ni ko: "Loolu noonu ma nekkee?" Mu ni ko: "Entreprise boobu sama doom bi moo ko moom, Moussa ki la bëgg a takk nii moo ko moom, parce que dama déggoon day takk jabar, moo tax ma def loolu." Mère mu ni ko: "Ba ma déggee dafa bëggoon takk xale boobu, moo tax ma def noonu, ñëw di xool comportement am. Gis nga ba ma ñëwee, gis nga li ma def, yow mi yaa ma dalal. Moo tax ba mu si waree dugg, ma ne ko bu si dugg, kooku du nit ku baax, teeyal, gis naa keneen, mais kooku foog nga comporté woo ak moom nii nga mën ko xam." Si la ñëw dugg si yow.
Indi baadoo la, yorul dara, nga koy jàppale. Tey si tey fi nga taxaw nii moo ko moom, oto yee ngay seen nii moo ko moom, entreprise boobu moo ko moom. Mais jigéen bu baax nga, moo tax nga mérito lii. Si noonu jékki saay Moussa dugg, Dieynaba jaaxle. Moussa mu ne ko: "Dieynaba, maa ngi jégalu, waroon naa la wax lii bu yàgg, mais bu mu la ko waxoon du ma am li ma neex. Lii kese laa bëggoon. Sama yaay yaa yàggoon na ma wax ni jigéen bu baax nga, mais foog ma prouver ko man sama bopp. Moo tax ma ñëw, ma la yoruma dara, baadoola laa, damay taqale, damay taqalaatu, nga gëm ma si loolu, bëgg ma si loolu. Lii man mii maa ko moom, entreprise bi ngay doon liggéey sama entreprise la, maa ko mooma sama bopp." Dieynaba jaaxle, mu ne ko: "Waa, lu tax nga def lii yëpp?" Mu ne ko: "Lenn rek laa bëggoon xam, lii kese laa bëggoon am, sa yërmande ak sa yéene, parce que jabar laa doon wër, soxna bu baax laa doon wër, mais gis naa ko si yow te jàpp naa la nag." Si noonu Dieynaba kontaan, ñoom ñett ñu nekk si biir salle bi di waxtaan, ñu jàpp jour programme, def xew, xew bu neex, xew bu rëy, ñëpp ñëw, sanse lu rafet. Moussa jël micro taxaw si garam mbooloo bi yëpp, mu leen: "Kii jigéen bu ko gën amul, parce que dama ñëw wone ko yoruma dara, yoruma tus, yére yu ma sol sax ma ko. Mu ne ma bëgg naa la si loolu, ñu ànd nekk si ba tey. Ma jël décision, ma ne ko dem lay takk, lépp xamul, mu d'accord si. Tey si tey entreprise bu mu liggéey man mii maa ko moom te mosu ko xam. Kon kii du alal moo ko yëngal, du leneen moo ko yëngal pour ñenn ñi di yàq der." Moo tax jigéen ak fépp foo mënti nekk, àndal ak sa ngor, nga ànd ak sa dignité. Ëllëg kenn xamul nu muy mel, suba kenn xamul fooy dal. Moo tax ak lépp loo mënti def, sàmmal sa ngor, nga sàmm sa kàddu, nga xam ni yow rek sa bopp ak lépp lu la Yàlla bindal ci sa jëb yi, yàgg yàgg daa ko jot. Dara jaru yàkkamti. Te xale bi gis na imposé yu nekk, gis na proposition bu nekk, te pourtant musu si dugg. Gis benn koo xam ne yorul dara, mu dugg si moom te xamul ni kooku alal kese la, alal bu dul jeex la. Moo tax dara jarul yàqamti pour yéen xale yi jigéen ñi, dara jarul yàqamti. Peut-être tamit samay abonné yi tamit am na ñu dund histoire yu mel nii. Waaw, moo tax àdduna dara jarul yàqamti, lu war a ñëw rek incha Allah rabbi dina ñëw. Di leen sant, di leen gërëm. Waaw, yéen ñi suivre vidéo bi ba fii nii. Waaw, pour ñu seetaanagul woon première partie bi ak deuxième partie bi, mun ngeen dugg seetaan première partie ak deuxième partie bi, ngeen gën a comprendre histoire bi fu mu jógee ak nu mu demee. Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawfeex, defal leen salaam. Yàlla nangul ñu suñu koor. Ñi nekk ci hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla may tan, Yàlla may leen tan, fëgg seen bopp, ñëpp jóg ci jàmm ak salaam. Waaw, ñi nekk ci armeel yi, Yàlla na yërmande Yàlla wàcc seen kaw, Yàlla na yërmande Yàlla wàcc seen kaw. Mboole mu jullit, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal ñëpp tawféex. Pour ñu abonné gul ci chaîne bi, abonné leen ci chaîne bi, ngeen aimé vidéo bi, te bu leen fàttee bindal ma seen avis ci commentaire bi. Bindal leen ma seen avis ci commentaire bi, incha Allah rabbi ñëpp laay tontu. Waaw, ñëpp laay tontu incha Allah. Waaw, gën leen xamal ni àdduna ak lépp loo mënti def rek. Waaw, am na yeneen astuces yu ñëw nag, ak yeneen vidéo yu ñëw, vidéo yu am solo, bu leen ko raté nag. Abonné leen, waaw, te ngeen aimé vidéo bi, partager chaîne bi.